Clédor Ly moom it teewam naka démb fële ca Grand Théâtre bokk na aussi ci lu gën a marqué li nga xam ne nag moo di esprit yi. On se rappelle très bien moom aussi taxawaayam ci li nga xam ne nag moo di bile projet. On se rappelle très bien bu ñu daan convoqué ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, taxawaay bi mu daan am, rawatina fi nga xam ne nag moo di fii ci cité Kër Góor gi, wutali ji fële nga xam ne nag moo di ca tribunal. Donc moom teewaayam nekk na lu am solo, maître Abdinar, maître Saïd Larifou. Donc on se rappelle très bien. Alors moom Ousmane Sonko ca Grand Théâtre, lu mu ubbee kàddoom mooy honorer nos martyrs, c'est construire un état juste. Honorer ñi nga xam ni ñoo daanu woon ci terrain bi pour préserver l'état de droit, préserver la démocratie, instaurer la justice. Donc moom jàpp na ni ñooñee tey jii bu leen di honorer mooy tabax état boo xam ni état bu juste lay doon.
Oui, boo honorer les martyrs, mooy da ngay defar état bu juste. Mais day tax abadan li fi amoon dootu fi amati.
Oui.
Mbaa xam nga ne ku mel ni Pape Djibril Fall, boo ko toppee mbiru martyr du am. Mbaa xam nga ne Cheikh Omar Diagne, boo ko toppee dëgg-dëgg mbiru martyr du am si réew mi. Mbaa xam nga yenn si ay taskatu xibaar, boo leen toppee dëgg-dëgg mbiru martyr du am. Mbaa xam nga ne li fi xew 2021 ba 2024, bu Ousmane Sonko teguloon bis bu ni mel, dañuy foogoon ne benn MS benn événement la, dañuy gas si suul. Les gens dañu bëgg a trahir l'histoire. Moo tax événement wu démb bi dafa nekk événement bu am solo. Parce que ji nga si la de 1960 à nos jours, li fi xew yëpp moom la Sénégalais yi génnee 2021 ba 2024. Réew mi di Sénégal nag, 2021 ba 2024, li fi xew, buñ ca delluwaatee mooy abadan réew moom day baax. Oui, honorer nos martyrs. Et pourquoi ñu génnoon?
Lan mooy cause?
Oui, est-ce que dañoo génnoon rek pour Ousmane Sonko? Dañoo génnoon pour que Sénégal baax. Bu ñu génnoon rek ngir Ousmane Sonko, du ñu votel Bassirou. Xam ndax yaa ngi may dégg?
Exactement.
Bu nekkoon Sonko rek a tax ak ñu génn, bu Sonko nekkul candidat, du ñu dem votel Diomaye. Mais boobu bi ñuy voté, bi ñuy xeex, dañoo xeexoon pour projet.
Oui.
Et pourquoi ñooñu nangu woon tayle seen bakkan? Oui, dañoo tayle woon seen bakkan parce que bëgguñu woon ñu ñuy waxaat ne Covid 19 amaat na, 1000 milliards kenn xamul fan la jaar. Ñooñu dañoo bëgguloon 29 milliards ñoo ne def nañ ko ci Prodac pour ndaw ñi. Ndaw ñi duñ ci gis seen bopp.
Oui.
Ñooñu dañoo bëggul woon li nga xam ne mooy injustice di continuer. Mooy si ki ñu am espoir ak yaakaar. Fi ñu jaaree Khalifa, jaarale Karim Meïssa Wade, ñu jaarale fa Ousmane Sonko. Ñooñu dañ doon gis seen bopp ci politique bi Ousmane Sonko teg. Mais aussi dañ doon gis seen bopp ci discours bi Ousmane Sonko teg. Te ñooñu la ñu bëggoon moo nekkoon ci jëmm ji di Ousmane ba ñu mën a ànd ak moom xeex bi. Les Sénégalais dañ laa waxoon ne bàyyi nañ politique. Les Sénégalais dañ la waxoon ne politiciens yépp a yem. Les Sénégalais dañ laa waxoon ne ku dee yaa perte. Les Sénégalais dañ laa waxoon ne bàyyi ma dugg sama ruq. Mais les Sénégalais, moment bi ñu lay wax loolu yépp, parce que dañoo gis woon un guide, un révolutionnaire, quelqu'un koo xam ne du ab politicien, mais l'art de bien gérer la cité. Ñooñu nag la ñu bëggoon ak discours Ousmane moom méngoo. Moo tax buñ ci reyee tey, suba keneen ne naam ci quartier bi ma ne xam naa ne rey nañ ci diw, mais du ma dute, damay porter continuer combat boobu. Parce que 1960 ba tey, nasaraan si lañ ko séqal, réew mi puusul paasul. Te bépp nit bu ñu fal day jëlaat boppam jébbalaat ko nasaraan si, ñoom di si gis seen bopp te réew mi duñ si gis seen bopp. Ak ay génération ak i génération am ay jafe-jafe. Ñooñu nag ne ana nan la ñuy def ba bu ñu àndeek benn waay ku mel ni Ousmane Sonko, ñu bokk ay bëgg-bëgg ak i gëm-gëm, ànd ak moom defar réew ma. Defar réew moom nag da leen jaraloon ne bi ñuy defar réew face ak Macky Sall, mu ne leen doo leen dem élection. Si ki ñu am yaakaar, si ki nga xam ne jàpp nañ ne bu ñu ànd ak moom réew ma dina baax, Macky Sall ne leen doo fi jaar. Moo tax Ousmane Sonko di wax lu am solo.
Mu ne am na ñoo xam ne parfois seen frustration la ñu jaar. Que na victime na justice def li nga xam ne moo di liggéeyam. Bu ñu nee na justice def li nga xam ne moo di liggéeyam, ñooñu dañoo bëgg a battraat carte yi. Buñ ko battree, li fi xew de 2021 jusqu'à 2024, dañu naan du Macky Sall. Xam nga lu ñuy wax? Ousmane Sonko la. Suba bu ñuy àtte di daan ñoom Macky Sall, boole waale ci Ousmane Sonko. Foofu la Ousmane Sonko di waxee. Parfois yi nga dégg ne Aminata Touré nekk justice dafa war a def li nga xam ne moo di liggéey. Déglu lu baax, demal nga dégluwaat discours Ousmane. Nee na la am na ñoo xam ne parfois si li ngeen di wax, si ni ngeen di jéem a frustré, si combat boobu la ñuy porté ne na yoon def liggéeyam. Jàppal ne ba tey am na ñoo xam ne dañoo jug ne li fi xewoon Ousmane Sonko la.
Oui, wax na sax ni dafa am ñoo xam ni bu nu bëggee justice, parce que jàpp na ni moom am na ci responsabilité ci li fi xewoon.
Et c'est pas vrai. Foofu nag lañ bëgg a trahir. Moo tax mbir bi demee lu war a jëral lijjanti la. Est-ce que réellement Ousmane Sonko moo taxoon nit yi dee? Non, non. Macky Sall la tax nit yi dee. Si nan Ousmane Sonko dafa ñëw si politique, bind livre am Solution, di waxtaanee xel. Macky Sall ne foog démocratie am. Bàyyi ma bàyyi Ousmane nooyi, ma éliminer Karim. Bi mu dugg ci Karim, ñun dañoo foogoon reddition des comptes la. Bi mu dugg ci Khalifa, dañoo foogoon ne reddition des comptes la. Mais sénégalais teel a yeewu ne ñaar ñii li tax mu éliminer leen nekkul pour dëgg-dëgg que justice def liggéeyam, waaye da leen éliminer parce que bëgguñu ñooñu nekk ay candidats. Ku mel ni Ousmane Sonko nag, bi Macky di bàyyi pour noyil tuuti démocratie, mu ne bu ma paree ci Karim ak Khalifa, fi ma jaarale ak ñoom fa lay jaarale Ousmane. Waaye bi mu bëggee jublu ci Ousmane, mu xam ne kii mooy potentiel adversaire am. Macky ne xaar mu wut ay ndëgg sërëx. Pour la première fois ci Sénégal, mbirum viol ñu yëkkati ko, sénégalais yëpp ne du dëgg. Te ba ñu demee ca yoon, ñëpp xam nañ ne du dëgg. Bu sénégalais tëddoon nelaw, mooy jàpp nañu Ousmane. Te bu ñu jàppoon Ousmane, mooy sénégalais yi li nga xam ne am nañ ko mu yéene du continuer. C'est pas vrai que bu ñu waxee ne Ousmane a tax nit yi dee, Macky Sall la. Parce que dossier la boo xam ne dañ ko monté woon. Te képp ko waroon chargé Ousmane da ko déchargé. Te lañ ko doon toppee, ba ñu demee ba ci yoon, attewuñu ko. Léegi nag sénégalais yi ba ñuy génn, dañ doon génn pour Sénégal. Xam nga lu tax ñu génn pour Sénégal? Parce que li nga xam ne yaakaar nañ ne am na ku ko mën a doxal moo ngi ci Ousmane. Léegi nag dañoo jàppee woon ne Ousmane mooy Sénégal. Jàpp Ousmane Sonko mooy xañ ñooñu li ñu bëgg. De même que mbirum Prodac. Dossier la boo xam ne dañ ko utiliser woon pour éliminer Ousmane Sonko. Ñoom it xam ne utiliser Ousmane Sonko ci dossier gi ni mel duñu ko nangu. Damay bañ ëllëg ma Samba ak ma Demba ñu ne mbir mi mbirum Ousmane la. Non, non, Ousmane boo leen ko boon en tant que nit koo xam ne day politique, yoon may ko mu mën a dem ci ay élection, mooy du ñu am problème. Yéen nag, ginnaaw gi ngeen dunduloo sénégalais ay jafe-jafe ba pare, yéen ko bëgg a wutal nëgg sërëx. Sénégalais yooyu ne ñun ñàkkuñu fayda. Lii moo taxoon mu xew, moo tax ñooñu foofu la ñu bëgg utiliser si lu mel. Léegi nag boo fàttalee ko ñooñu, mooy jàppal ne abadan li fi xewoon dootu fi amati.
Oui, mais justice boobu aussi sàkku na nu raxas ko pour lu nu bëgg nu mën ko am.
Dinaa ñëw ci justice bi. Si la foog ñu waxante dëgg ci événement wu démb bi. Wax ji may wax nag dina am ñu mu neex ak ñu mu neexul. On parle de victime ak martyr. Lan moo fi am événement mbirum Sweet Beauté? Ban moo fi am événement wu li nga xam ne moo di Prodac? Mais bul fàtte ne am na beneen événement bu fi amoon. Ban événement moo fi am bi Macky Sall dàqee élection yi? Et pourquoi Macky Sall dàq élection yi? Et c'est malheureux. Hier, et ça me fait mal. Bu ma gisee ku mel ni Mame Diarra Fam ci salle bi, bu ma gisee salle bi ku mel ni Bara Dolly, seen place nekku fa. Mame Diarra Fam nekk ci salle ba, Bara Dolly nekk ci salle ba, mooy insulté nañ les martyrs. Ci buñ ko bëggee ak buñ ko bëggul. Nañu delluwaat ginnaaw. Pourquoi Macky Sall dàq élection yi ba juróomi nit dee ca? Juróomi nit dee nañ parce que Macky Sall da doon comploter pour dàq élection yooyu.
Que ku mel ni Karim, keneen mën a bokk. Pour Macky Sall defoon loolu, dafa sukkandiku woon ci ay député PDS. Te ñépp xam nañ ne li ñu doon waxal Conseil constitutionnel amul.
Oui, mbir corruption yi.
Imagine toi ñu ne dañuy def journée des martyrs. Ñu ne dañuy fàttaliku ñi nga xam ne dañoo dee. Ñu ne dañuy fàttaliku ñi nga xam ne tey dañoo am ay gaañu gaañu. Ñooñu toog am ñaari personne wala des personnes yoo xam ne bokkoon nañ li tax juróomi nit dee ci réew mi, ñu ne ñooñu dañoo toog foofu. Mënul ne. Benn du seen place. Ñaar waruñu fa ne. Parfois aussi foog ñu honnête du seen place. Seen place du Pastef, seen place du buruxlu. Seen place fu ñuy waxee justice pour ay martyrs ak i victimes waruñu faa ne. Parce que buñ ko xamee buñ ko xamul am nañ ci part de responsabilité. Bu ñuy topp ji Macky Sall haute trahison, le fait que mu dàq élection yi, ñoom am nañ ci part de responsabilité. Àdduna aussi foog ñu xool li ñu bëgg. Imaginel nga dem yeewu ji juróomi personne ya nga xam ne dañoo deewoon après élection yi, nga yee leen. Ne leen yéen ñoo ngi fàttaliku bis bi ngeen deewee. Ñu ne laaj leen yéen lan moo tax ngeen dee, ñu ne dafa am ay député yu doon tappale ci Assemblée nationale ànd ak Macky Sall la mu bëggoon dàq élection yi. Ñun ñu ne duñu nangu ko dàq élection yooyu. Ñu ne leen bis bi ñu leen di fàttaliku am na ñu fa toog, pourtant ñooñu bokkoon nañ ci complot, maanaam ci complot wu Macky Sall bi. Il faut que ñu honnête fu ñuy waxee journée des martyrs ak victimes, Mame Diarra Fam ak keneen député boo xam ne dafa ne bokkoon ci voté amuñu fa place. Démb Pastef war koo nangu. Et c'est pas normal. Parce que nu ñu naan justice justice. Dañoo war a situer les responsables.
Wallaahi.
Pour nga situer les responsables, da ci amoon ay députés yoo xam ne bokk nañ ci. Te démb ñooy ngoon foofu. Au nom de quoi?
Te ñoom ñoo voté nu dàq élection yi.
Et lii gën a pire, et c'est parfois ma gis ay taskat xibaar wala des personnes yoo xam ne dañuy jéem a di leen tafu di xaritoog ñoom. Non non, oui, nañu wax ne damaa radical, nañu wax leen. Mais histoire um Sénégal bu ñu koy bind, képp koo xam ne da ngaa comploté woon doomu réew mi, wala képp koo xam ne da ngaa nekkoon ci tappale, fu ñuy waxee dëgg, fu ñuy waxee justice, réew mu ñu bëgg a defaraat amoo fa place.
Oui.
Hier bi ma gisee loolu bokk na ci li tax man ma génn salle bi dem.
Muy teewaayu Mame Diarra Fam ak Bara Dolly.
War ñu faa ne. Et c'est pas normal. Buñ ko xamee buñ ko xamul dañ ci am part de responsabilité. War ñoo jege parti bi di Pastef. Fu ñu waxee justice waruñu faa ne. Man nag yàlla damaa nattoo ne dëgg moom bu ma ko gisee dama koy wax. Et c'est pas normal.
Wallaay mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Alors nu ñëw ci wàllub justice. Naam, loolu aussi bokk na ci lu tax nu wootee bésub démb gi. Amoon na loi boo xam ni daanaka moom la fi Macky Sall tegoon pour rek li fi nekkoon nu ñàkk ko mën a leeral. Boobule projet de loi, ginnaaw bon ko daal di interpréter muy la loi d'amnistie, Conseil constitutionnel xamal ni lépp luy crime, torture, traitement inhumain, cruel et dégradant, daanaka loolee même bu fi loi amnistie nekkee teewul dañuy topp ñi nga xam tey jii ñoo def lu nu mel. Boobu ak léegi nuy xaar yoon def si li nga xam ne nag moo di liggéeyam. Gis nañ fi nu convoqué fii kii di Pape Abdoulaye Touré fële ca section de recherche, convoqué aussi ki nga xam ne nag moom la ñu jiiñ ni moo yebaloon nu torturé kii di Pape Abdoulaye Touré, muy Pape Malick Ndour. Waaye boobaak léegi daanaka dossier ba fa la yam. Naam, bu fekkee sax xëy na enquêteurs yi ñu ngay daal di def ci suuf. Démb aussi le premier ministre interpellé nañ ko ci li nga xam ne nag moo di wàllub justice.